Laay, Laay, nuyu nañ la.
Carte d'identité maire bi.
Ablaye, naka moom?
Ah waaw, ñu ngi Ñu lay fay.
Nuyu nañ la. Yaa ngi si jàmm?
Ñu si jàmm.
Yaa ngi en direct Bamba Info. Gis nañ ne tey la 31 juillet, ñu nekk ci vote yi, mu concerné vote yi législatif yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk. Moment yi ñuy wax ak mbokki internet yi, ñu ngi fii nii ci école primaire bu Bamba Thialène, foofu la ñuy amalee vote yi. Ablaye, tey loo ñu mën a wax ci journée bi?
Voilà, donc journée bi mooy nekk journée boo xam ne, comme ni nga ko waxee, nekk journée bu am solo ci Bamba village d'abord, waaye nekk journée bu am solo ci commune bu Bamba, waaye nekk journée bu am solo tamit ci département de Koumpentoum. Mu nekk bés bi nga xamante ni ci lañ war a tànn ki nga xam ne moo ñuy représenté ci pencum ndaw réew mi. Moo waral bés bi xamante ni département bu ci nekk rek di nga tànn sa ndaw ki nga xam ne moom nga wóolu, yóbbu ko biir assemblée, mu teewal ñi fa, kaasal ñi fa lépp loo xam ni département bi soxla na ko rek, incha Allah mu taxaw ci. Loolu moo waral bés bi.
Am na solo. Ban jàngat nga ñu mën a jox, benn petit analyse bi nga xamante ne dafa concerné tête de liste bi nga xamante ni moom la ñu choisir fii nii ci département bu Koumpentoum? Maanaam boo ñu doon mën a jàngal chance bi nga xamante ni moom la ci département bi am, konoon nan lay doon?
Voilà, donc ki nga xam ni moom la Benno Bokk Yaakaar choisir ko, def ko tête de liste ci département bi, chance bi nga xamante ni département bi am na ko fi tey, boo xoolee, maanaam soo comparé candidat yi, ngay jël tête de liste Benno Bokk Yaakaar nga comparé ko ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen coalition yi, da ngay gis ne moom mooy la personne bi nga xam ni mooy mieux placée pour représenter dignement le département de Koumpentoum. Lu tax ma wax ko, xam nañ ko ci fit, fulla ak fayda ak ci nangoo liggéey. Léegi nag boo jëlee yeneen candidat yi, da ngay gis ne ñooñu amaana bëgg nañu rek, mais suñu leen yóbboon tey assemblée tamit du ñu fa mën a représenter comme ni mu waree. Moo waral nag population département de Koumpentoum yëpp, d'après tournée yi nga xam ne def nañ ko ci biir département bi, gis nañu ne askan wi jox nañ ko baat à 100 %. Te incha Allah le soir du 31, ngoon gi ñu bés bu ñu nekk nii, bi ñu demee ba ngoon ba ñëpp compté, incha Allah lépp dina leer. Dinañ xam ne ki nga xam ne mooy El Hadj Ibrahima Ndiaye, nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci département de Koumpentoum, mooy nekk incha Allah tànneefu département bi.
Tournée yi nga def ci biir département bi, mu nekk 10 communes, maanaam vote yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk nii, commune bi si jël paie, maanaam lan la mën a jural?
Voilà, soo xoolee communes yi tey, ñu ngi ku ci nekk mu ngi jéem a rawante. Ndax boo xoolee 10 communes moo nekk ci département bi. Boo xoolee 10 communes aussi, 10 maires yëpp ñu ngi ànd ak le candidat El Hadj Ibrahima Ndiaye, maanaam ñu ngi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye ku ci nekk rek bëgg nga raw ci résultat. Li ko waral nag mooy ñoom aussi ñu ngi xaar ëllëg président yeneen ndombal tànk, yeneen nomination yoo xamante ni pour mu mën a am nag, il faut ñu wane résultat boo xam ni mooy tax loolu mën a am. Loolu moo waral tey mbooleem maire yi, ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu def sa kéemtalaay kàttan pour ëppale résultat, ëppale pourcentage ci résultat yooyu, incha Allah.
Ñu dëkk fii nii ci commune bu Bamba Thialène, nekk ci chef de lieu bi mu nekk biir Bamba, maanaam askan bi nga xamante ni ñu ngi nekk biir Bamba, ban message nga leen di lancer?
Voilà Ibrahima, foofu noonu dama ciy sawar tontu, ndax boo xoolee biir Bamba nga wax, askan wi nan lañu war a taxawoo, da ngay gis ne boo xoolee yeneen communes yi, ñoom dañoo pare pour jàppale El Hadj Ibrahima Ndiaye, waaye pour fal ko ak victoire bu écrasante, maanaam pourcentage 100 % dañu wax ne moom lañ koy fal. Rawatina nag kon ki nga xamante ni ci dëkk boobu lay yeewoo, ndax buñ ne El Hadj Ibrahima Ndiaye ne Bamba Thialène, doomu Bamba la, fii la dëkk, maire commune Bamba la. Donc yeneen communes yi wala yeneen dëkk yi waruñ ñoo jiitu ci combat bi. Donc bu fekkee ñoo ngi ci village Bamba Thialène, man damay wax ne fii buñ fi amul 100 % sax liggéeyuñu. Boo xoolee bu baax a baax, benn candidat wàllu bi Bamba la dëkk, waaye moom ci boppam sax bu fayoon naar bi xoromam sax, moom El Hadj Ibrahima Ndiaye lay votel, ndax liggéeyam wane na ko, njàmbaaram wane na ko, bëgg développement wane na ko.
Ablaye, bu fekkee ne amoo dara loo ci doole, Bamba Info ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.